Ministre dafa nekk koo xam ne mënuñ koo ñàkk a boole ci suñu mbir, parce que moom dafa doxale sport. Ku nekk Sénégal ba ku nekk Sénégal bëgg sport, moom moo tax bi ñu ubbee lii nii, xam nga, ñu toog suñ xel mënul dem ci keneen ci ku dul moom. Moom ba tax ñu woo ko mu ñëw assister ñu ci événement bi. Waaw, salle bi ñoo ngi koy tuddee ku tudd Jules Ndiaye, Souleymane Ndiaye, parce que kooku noonu ku ne xam na marqué na ay empreinte am ci sport, amul lu mu deful ci sport Fatick. Waaw, salle bi am na poly, am na machine squat, am na vélo, am na rameur, am na machine triceps, am na tamit, am na presse encore, am na kii nii cuisse derrière, am na leg encore, am na tamit ak biceps ak ay ballon yoo xam ne pour gym la. Waaw, modalité yi ñu jël mooy salle bi ubbil nañ ko, ubbi nañ buntu yëpp pour ku ñëw fii nii di nga am li nga bëgg ci salle bi. Salle bi inscription 10 000 la, chaque mois 10 000. Waaw, bu dee séance 1000 francs la. Waaw, moo tax ñu yombalal ko ñëpp pour ñu ñëw gis seen bopp.
Ay ñun famille Souleymane Ndiaye duñ def lu dul kontaan rek, parce que Pambay mi nga xamante ne moo jël tey salle bu toll ni tuddee ko ko, ñun duñ am duñ def lu dul di ko sant, di ko gërëm, di ko ñaanal salle bi fi mu bëgg mu yegg fa, Yàlla na ko fa Yàlla yeggale ci barke Serigne Babacar Sy.
Ma dama nekk ndaw di yëngu si sport quoi, di confectionner quoi. Dama nekk ndaw di confectionner quoi fii à Fatick. Léegi comme il est jeune comme moi, mu wax ma ko. Bon, amul lu ma ko jox, mais am naa sama tissu, sama propre moyen, dafa benn ensemble offrir ko cadeau en tant que jeune pour jàppale ko ko. Comme ñoom ñëpp c'est la Fatick qui gagne, est-ce que compris? Mu sol ko tey jii yeneen boy mën nañu ko gis. Est-ce que pour tirer si comment dire, comme ça affaire gën a en forme aussi quoi, parce que sport dafa war a luxe quoi.